Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokki nag, dañoo bëgg a wax ci li nga xam ne mooy élection locale yi ci mairie bu Ndakaaru, diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moom lañ si tudd. Ñu bëgg a séq waxtaan ak Serigne Modou Habib Mbacké, moom muy responsable politique di jàppale njiitu réew mi. Serigne Modou Habib, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur yëpp.
Serigne Modou Habib, élection locale yi, comme ni ma ko waxee, ville bu Dakar, ville de Dakar mu nekk loo xam ne tey ñu baree baree bari bëgg nañu ko bu passé opposition bi, mouvance présidentielle. Ñoo ngi tudd Abdoulaye Diouf Sarr, di tudd Amadou Ba, di tudd Mame Mbaye Niang. Yow, lan moo ci sa xalaat? Ñu commencé ko ci Abdoulaye Diouf Sarr ak candidature am bi nga xam ne ñoo ngi koy wax, ak tamit ndax jàpp nga ne su dee Benno Bokk Yaakaar jiital nañu ko, ñoom mën nañoo am ndam fi nga xam ne moom mooy Dakar?
Waaw, d'abord loolu li ma ci wax mooy yaakaar naa kuy jàppale président wala ku bëgg ndamul président wala ku bëgg avenir président, doo jël Diouf Sarr di ko tëkkaleeg Amadou Ba wala nga jël Diouf Sarr di ko tëkkaleeg Mame Mbaye Niang, parce que bokkuñu. Parce que lenn am na ci Diouf Sarr, am na lu mu leen gën a ñoom ñëpp, am lu mu leen ci tane. Moo di lan? Mooy cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir parti bi. Waaw, Diouf Sarr dafa jubóog ñoom. Ku ne xam na ne cadre yi APR, ba nga gëjee dégg ñu ne cadre yi am na benn yëngutu, kenn xamul kañ la. Te parti mënoo koo wax génn ci cadre yi wala nga génn ci jeunesse bi.
Wala ndaw ñi, waaw.
Wala ndaw ñi, muy kosee rek, ñëpp koo ci gis am na ak Diouf Sarr jàmm. Ba ca topp mooy ñu xool question bi mu jaar muy kudd, mu def fa résultat yoo xam ne résultat yu pertinent la. Tey bu la neexee nga vérifier li ma la wax. Ba ca des mooy commune bi mu dëkk muy Yoff, ñu gis depuis 2014 ba léegi amul benn élection bu fi jaar te amul benn taux boo xam ne mooy dimbale Benno Bokk Yaakaar fii ci Dakar. Kon kooku foog naa ne buñ ko amee, corona ñëw, wax dëgg Yàlla, mu def ci résultat yoo xam ne àdduna bépp dañ ci remercier Sénégal, jox ci beneen gëdd Sénégal boo xam ne foog naa ne tey ku ne gis nga ko. Kon foog naa ne kooku bu defee résultat yooyu yëpp ba pare, ba ca des mooy le président Macky Sall am ci moom confiance boo xam ne Sénégal gépp leer na leen. Parce que nit ki nag boo amul ci moom confiance, lu toll ne corona du daanu sam réew, nga maintenir ko fa, bàyyi ko fa ba mu def ci résultat bii nga ci def. Kon ku ne xam na ne digganteem ak président diggante bu rattax la.
D'accord.
Maire yi nga xam ne ñooy Dakar, may ma tuuti ma àggale, maire yi nga xam ne muy Wakaam.
Mooy commune yi nekk Dakar.
Commune yi nekk Dakar ba ci Plateau, ku ne xam na ne maire yi fi nekk yépp di Benn Bokk Yaakaar, ku ne xam na ne tey am na lieu bu rafet boo xam ne seq na ko ak ñooñu. Ba nga xam ne tey jubóo nañu ak Abdoulaye Diouf Sarr à 100 %, ba ci Alioune Ndoye mi Plateau, nga dem Wakaam, nga dem ak maire bu Ngor, ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne tey am na ci benn lieu.
Jubóo nañu ak Abdoulaye Diouf
Muy Moussa Sy, maire Parcelles.
D'accord. Léegi Serigne Modou Habib, wax nga si Abdoulaye Diouf Sarr, relation ak cadre yi nga xam ne moom moo ko jiite, wax nga relation ak jeunes yi, wax nga tamit relation bi nga xamante ni moo dox digganteem ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci commune yi ci Dakar. Léegi su dee tey Benno Bokk Yaakaar jiitaluñu Abdoulaye Diouf Sarr, ndax ñenn ñi nee nañu boo xoolee communauté lébu sax mooy seen candidat, ñenn ñi nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr dafa xam réalité Dakar. Léegi su dee Benno Bokk Yaakaar jiitalu ko, est-ce que jàppoo ne coalition Yewwi Askan Wi ñoom mën nañoo gañ a Dakar? Ndax Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko am na doole Dakar, Khalifa Sall aussi.
Loolu moom awma lu ma ci natt bi, fii laa ko wax te ñeme naa ci jël engagement ci devant président de la République. Parce que Dakar, bu ñu jiitalut Abdoulaye Diouf Sarr di fa jiital ay Amadou wala ñuy xalaat keneen, Yewwi Askan Wi day gagné Dakar. Parce que nag Khalifa Sall dafa am wàccuwaay bu rëy bu mu am Dakar. Nga xool Ousmane Sonko, am na ci doyo bu rëy ci Dakar. Kenn moo ko mën a affronter, Sy Mansour ak Moustapha Sy.
Sy Moustapha Sy.
Kenn moo mën a affronter ñooñu muy Abdoulaye Diouf Sarr, parce que xam na réalité yi nekk Dakar. Ndax Dakar nag, xalaa kulli al du lépp lañ mën a wax ci média, mais dafa am ay réalités yi fi am.
Ci Dakar.
Parce que nag réalité ya am Fuuta, am ko ca Joolaaye Casamance, moo am Dakar.
Am ko Touba.
Am ko Touba. Moo am Dakar gii. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Moo tax keneen kun fi jiital ku dul Abdoulaye Diouf Sarr wala Benno Bokk Yaakaar, bu ñu bëggee sowee seen bopp, Abdoulaye Diouf Sarr lañ jiital. Mais buñ ko jiitalee Amadou Ba, man maa toog fii wax la ko, Yewwi Askan Wi day gagné Dakar.
Day gagné Dakar.
Day gagné Dakar largement. Parce que nag damaa bëgg nit ñi di delloosiwaat seen xel bu baax. Parce que daloon na leen ñu jël koo xam ne mu nga dëkk ba Gossas, jiital ko Dakar. Tey résultat yi fan la mujj? Ku dëkk Kaolack ñu jël ko jiital ko Dakar, mais fan la mujj? Il faut dire la vérité. Damaa bëgg tey ñu bàyyi naxante bi, tey jéem a jàppale président ci tuuti, parce que ñi ci terrain bi, kenn ku ne xam nga ne lan mooy réalité Dakar, kenn ku nekk xam nga kala man.
D'accord, yaa ngi wax sànq ne président Macky Sall dafa am confiance ci Abdoulaye Diouf Sarr. Su dee Amadou Ba moom tamit président am na confiance ci moom, est-ce que tamit Amadou Ba bu ñu ko jiitalee warul mën a gagner Dakar?
Amadou Ba du politicien, loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Amadou Ba barki démb la dugg ci politique, te Amadou Ba dafa ameel mbañeel gu ko waa Parcelle amal. Te man maa la ko wax fii de, bu jàkkaarloo Moussa Sy mu gagné ko, parce que Amadou Ba tey da ngay wax Parcelle waaye ñu ne la Amadou nekk na 10 ans impôt, Parcelle kenn xamu ko fa. Amadou kenn xamul ne fa la dëkk. Amadou nekk na ministre des finances ay at, kenn xamul ne Parcelle la dëkk. Moo tax lii ma leen wax, yéen a ngi wax Amadou Dakar, mais Amadou bu demee Moussa Sy Parcelle, Moussa Sy gagné ko, parce que Moussa Sy moo ko dàq politique fop.
Léegi Léegi Moussa Sy ma ngi ci Benn Bokk Yaakaar.
Bokkuñu.
Léegi su dee Benn Bokk Yaakaar dafa jiital Amadou Ba Parcelle, est-ce que jàpp nga ne Benn Bokk Yaakaar dina gagné?
Man Amadou su ma ko doon conseil, dama naan ko mu xaw a dana nii, xaw a arrière, parce que mënut a politique. Amadou def na fi benn discours TFM, Sénégal gépp dañu rus na kii bokkuñu ak am, parce que bu waxee rek yow nga am kersa. Amadou li ko dimbale dëgg mooy li mu noppi, mais Amadou du politicien, nekk na impôt 10 ans yoo xam ne tey Parcelle kenn xamul boo xam Amadou fa la dëkk. Ñu nommé ko ministre des finances.
Dafa deful dara wala?
Dafa deful dara, amul lenn loo xam ne yokku na ko Parcelle.
D'accord, léegi mais mook Moussa Sy ñoo bokk Parcelle, ñoo bokk Benn Bokk Yaakaar. Tey bu doon commune Parcelle, Benn Bokk Yaakaar war a jiital diggante Amadou Ba ak Moussa Sy, yow kan nga si tànn?
Man de su fekkee politique rek laay xool, xool li gën ci man, Moussa Sy lay tànn, parce que Moussa Sy ko dàq politique fopp, njëkk ko ci politique, bokkuñu. Moo ko dàq politique, njëkk ko ci politique, xam ko, gën koo xam lan mooy politique.
Mais Amadou ñoo ngi wax dafa war a gagner Dakar, yow nga ne mënul sax gagner Parcelle.
Dama ne la Amadou, man maa toog fii wax leen ko, bu ñu leen bàyyee moom Moussa Sy kese kese, ne leen dem leen Moussa Sy battre ko battre yu leer naññ. Parce que bokkuñu.
Léegi bu ñu ko jiitalee bàyyi Moussa Sy, Benn Bokk Yaakaar est-ce que du ñàkk?
Day ñàkk. Dama ne la Moussa Sy laa la wax, boo ko jiitalee Amadou Ba, forcé leen ko Parcelle, parce que nag yomb na nga yëkkati sa benn xaalis tasaare ko ay nit, ñu dem seenu salle toog def benn point de presse.
Léegi Amadou ñiy wax ne président dafa amul ci moom confiance.
Parce que nit ki, dama ne la gouvernement, boo amee ci nit ko confiance, doo ko génne ci gouvernement mukk.
Macky amul ci Amadou confiance.
Non, amul ci moom confiance, parce que Amadou, ku ne xam na ne tey lu dal parti bi lu ci bare bari Amadou Ba la. Ku ne xam na ni mu demee kujje gi.
D'accord, léegi
ni mu demee kujje gi, loolu Sénégal gépp xam nañ ko.
D'accord, sànq yaa ngi wax ne Abdoulaye Diouf Sarr dafa am relation bu ratax ak cadre yi mu jiite, am ko ak jeunes yi. Est-ce que Amadou Ba moom tamit amul loolu?
Amadou Ba amu ko. Amadou Ba tey boo xoolee ñi fondé APR ñëpp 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 ñëpp, amul kenn koo xam ne Amadou Ba am na moom lié, du kenn. Amadou Ba daal lenn la def, nommé nañ ko ministre des finances, mu jël milliards yi Sénégal def benn lobem, dóorkat yeeg ñëpp wër ko, mu jël xaalis di pasar pasare képp. Mais lenn loo xam ne Amadou def na ko fi, parce que Macky Sall tey bu gars yi nekk di xeex Amadou booba ma nga tëdd nekk impôt, Abdoulaye Wade nommé ko, amul lenn loo xam ne def na ko lu dul jël suñuy milliards di ko pasar pasare.
D'accord, léegi su dee Mame Mbaye Niang nag?
Waaw, Abdou Khadir nag, xam nga dañuy commencé waxtaan du sérieux, nga dem ba ci biir. Mame Mbaye, ku ne xam na ne yii muy wax gëmu ko sax, day fuural nii rek. Koo xam ne ngaa tëdd sam néeg di nelaw bala nit ñi gëjee gis ci télé wala ci la, dafa am loo xam ne tax
yéen yow da nga bëgg a soofantal candidature Mame Mbaye?
Non, man Mame Mbaye bu ma sañoon doo ma ci laaj, parce que Mame Mbaye wax dëgg yàlla ku ne xam ne lii muy wax nii sérieux jubluwu ci sax sérieux, parce que Mame Mbaye, non, Mame Mbaye boo ko dajale woon fii 10 nit mënu koo dajale.
Da nga jàpp ne day ruube.
Non, Mame Mbaye, dama ne la Mame Mbaye boo dajale woon fii 10 nit mënu koo dajale. Te Mame Mbaye wax dëgg yàlla ku ne xam ne day ruube di wax nii rek, mais gëmu ko, gëmu ko, àggul ci xol bi sax boo àggee xam-xam day ruube nii rek, parce que gis na ne yëf yi moom toog na lu yàgg fàtte nañ ko, mu bëgg koo ci boole rek, moo tax mu jël yenn journalistes yi ñu defal ko à la une jàllale ko. Mais Mame Mbaye li muy wax gëmu ko. Mame Mbaye tey waxuma la fii Dakar, tey gox bi gën a tuuti Dakar sax, Mame Mbaye boo ko fi yóbbuwoon mënu koo gagné.
Léegi Mame Mbaye fan mooy base politique am?
Man xaw ma ko. Mame Mbaye fan la dëkk? Mi ngi naan man de dégg naa fii mu naan Ngor la dëkk, ñi naan Wakaam, parce que kenn xamul base politique am.
D'accord, léegi ñu jeexal mooy kon yow daal jàpp nga ne su dee président Macky Sall wala bu dee Benno Bokk Yaakaar investiruñ Abdoulaye Diouf Sarr, Benno Bokk Yaakaar day ñàkk ville de Dakar.
Loolu kenn waxatu ko. Dakar waa yii tey yaakaar ji ñu am ci Diouf Sarr, lébu yi yaakaar ji ñu am ci Diouf Sarr, nday ji réew yaakaar ji ñu am ci Diouf Sarr, grand serigne de Dakar yi fi nekk yëpp yaakaar ji ñu am ci Diouf Sarr, seen Dakar waaye yaakaar ji ñu am ci Diouf Sarr, tey Macky Sall bu leen ko xañee, man maa lay wax na ñoom ñëpp daan voté sanction, te bu boobaa Taxawu Sénégal day, bu boobaa Yewwi Askan Wi day gagné élection yi.
Yewwi Askan Wi.
Waaw, loolu kay awma lu ma ci nattam na maa toog fii wax la ko.
Jërëjëf.